Sen Sport 221 dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Paris Saint-Germain qualifié na ci finalu Ligue des Champions yi gannaaw jongante gi doxoon seen diggante ak football club bi di Red Bull Leipzig, te club bu parisien bi dóor ñi nga xamante ne ñoo di Red Bull Leipzig 3 bal ci dara. Ñetti bal yi nga xamante ne mu ngi jógee ko ci kii di Marquinhos, Angel Di Maria ak ki nga xamante ne moo di Juan Bernat, tax ba ñi nga xamante ne ñoo di club bu parisien bi dóor Red Bull Leipzig 3 bal ci dara. Léegi taxaw nañ ci li nga xamante ne moo di finalu Ligue des Champions yi. Ki nga xamante ne moo di Idrissa Gana Gueye di international sénégalais bi le, moom mu ngi woon ci banc bi sont joué benn minute gannaaw bi nga xamante ne dafa amoon ay gaañu gaañu. Te ne woon na nag ba dellu si waat ci li nga xamante ne moo di entraînement yi, waaye joué wul benn minute ci jongante yi nga xamante ne doxoon na diggante Paris ak Red Bull Leipzig. Paris Saint-Germain qualifié ci li nga xamante ne moo di finalu Ligue des Champions yi. Adversaire bi dinañ ko xam ci jongante gi war a dox diggante Bayern Munich ak ñi nga xamante ne moo di Olympique Lyonnais, mu war a xew ci àllarba ji. Képp ku ci jàll moo war a taxaw ci final bi, war a janoo ak club bu parisien bi di Paris Saint-Germain. Dañu wéy ba tey ci xibaar yi. Paris Saint-Germain qualifié ci li nga xamante ne moo di finalu Ligue des Champions yi. Comme ni ngeen ko xamee, mu nekk final bu cher bi nga xamante ni ñii di parisiens yi fere nañu lu toll ci 1,2 milliard d'euros avant ñuy agsi ci li nga xamante ne moo di finalu Ligue des Champions yi. Depuis 2011 bi nga xamante ni naaru qatarien yi jël nañu li nga xamante ne moo di football club bile di Paris Saint-Germain, jëndoon ko ci njëggu toll ci 50 millions d'euros. Li nga xamante ne moo doon objectif bi nag moo di ñu dominer li nga xamante ne moo di championnat bu France wala Ligue 1 bi, waaye bokk ci équipe yi gën a mag foofu la ca Europe. Avant ñuy agsi ci li nga xamante ne moo di final bi, fere nañu lu toll ci 1,2 milliard d'euros, maanaam 1 milliard yu tegal 200 millions ak lu topp. Ñii di parisiens yi fere nañu ko avant ñuy agsi ci finalu Ligue des Champions yi. 1 milliard 268 millions d'euros mooy li nga xamante ni football club bii di Paris Saint-Germain fere na ko avant muy agsi file. 1 milliard bu tegal 268 ci ay millions ci xaalis tugal. Lii mooy li nga xamante ni football club bii di Paris Saint-Germain jënd na ko ci ay football kat, mu toll ci 43 ci ay football kat yi nga xamante ni football club bii di Paris Saint-Germain signé nañ leen, indi leen ci football club boobule. Bokk na ci joueurs yooyu la kii di Thiago Silva ak Javi Pastore, ñu jëndee leen kenn ku nekk ci ñoom 42 millions d'euros. Zlatan Ibrahimovic ñu jëndee woon ko lu toll ci 21 millions d'euros. Kii di Edinson Cavani 64,5 millions d'euros. Angel Di Maria 63 millions d'euros. David Luiz jógee foofu la ci Chelsea, ñu jëndee woon ko ci 49 millions d'euros. Ak ki nga xamante ni moo di Neymar jóge woon foofu la ci Barcelone, ñu jëndee woon ko lu toll ci 222 millions d'euros. Kylian Mbappé tolloo ci 145 millions d'euros. Lii mooy joueurs yi nga xamante ni football club bii di Paris Saint-Germain signé nañu leen, mu toll yëpp bu ñu koy xayma ci 1,2 milliard d'euros. Bu ñuy xool joueurs yooyu nga xamante ne Paris Saint-Germain signé nañu leen, li ëpp ci xaalis bi ñu ngi ko def ci li nga xamante ne moo di ay attaquant. Fere nañu ci wàllum attaque, maanaam joueurs yi nga xamante ne dañuy dugali wala ñuy football ca kanam, lu toll ci 685 millions d'euros mooy li nga xamante ne ñii di Parisiens signé nañ ko ci ay forwards, maanaam ay football yi nga xamante ne ay attaquant lañu. Ñu fere lu toll ci 306 millions d'euros ci joueurs yi nga xamante ne ay midfielders lañu, maanaam ay milieu terrain, waaye 247 millions d'euros yi nga xamante ne def nañ ko ci ay défenseurs. 28 millions d'euros moom la ñii di Parisiens yi def ci li nga xamante ne moo di ay gardien wala ay goalkeepers. Njëg yëpp daal suñ koy xayma dina toll ci 1,2 milliard d'euros. Football club bi di Paris Saint-Germain fere ko depuis 2011 avant muy agsi ci li nga xamante ne moo di finalu Ligue des Champions yi. Dañuy wéy ci xibaar ba tey fële ci FC Barcelone. Gannaaw bi ñu dàqee seen entraîneur ba fa nekkoon di Quique Setien, kayit xibaar baa ngi xam ne indi nañu entraîneur bu bees ñu naan ko Ronald Koeman, nekk ancien joueur bu FC Barcelone. Ni ki at yi ñu génn nag mu doon coaché foofu la ci Hollande ci football club bi di Ajax Amsterdam. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi ba tey, mu ngi xam le ne joueur bi mu bëgg a njëkk a jënd indi ko foofu la ca Barça moo di kii ñuy wax Van de Beek, nekk ci football club bi di Ajax Amsterdam. Moom Ronald Koeman nekkoon foofu la ci Everton ni ki at yi ñu génn, doon coach itam ci football club bi di Southampton. Jamono yi moo nekk coach bu bees foofu la ci FC Barcelone. Kii di Josep Maria Bartomeu, nekk ki nga xamante ne moo di président bu FC Barcelone, mu ngi xam ne kii di Lionel Messi moom jaayul tey jaayul suba, day des ci football club boobu la di FC Barcelone, ndax kii di coach bu bees bi di Ronald Koeman xam na ne Lionel Messi mooy poto bi nga xamante ni ci lay teg li mu bëgg a tabax foofu la ca FC Barcelone. Kon bépp club bi nga xamante ni daal yaa ngi doon bàyyi xel signé kii di Lionel Messi, jamono yi mën ngaa dem seeti leneen te xam ne Lionel Messi jaayuñu ko. Ba tey ci xibaar yi, kooku di président boobu di Josep Maria Bartomeu mu ngi doon wax ci télévision bii di Barça TV di xam le ne am na joueur yu nekk foofu la ci FC Barcelone fokk ñu génn fa, waaye am na ñoo xam ne kenn du leen laal. Bokk na ci ki nga xamante ne moo di gardien bi di Marc-André ter Stegen, kii di Nelson Semedo, Frenkie de Jong, Clément Lenglet ak ki nga xamante ne moo di Ousmane Dembélé, Antoine Griezmann ak Ansu Fati. Ñii nii nee nañu juróom-ñaar lañ wala juróom-ñetti joueurs yi nga xamante ne jaayuñu leen, foofu la ñuy def ci FC Barcelone.
Waaye nag buñ fa sukkandikoo ci kayit xibaar ba tey, mu ngi xam ne kii di Jordi Alba, Gerard Piqué ak ki nga xamante ne moo di Sergio Busquets, Ivan Rakitic ak Arturo Vidal ak ki nga xamante ne moo di Luis Suarez, ñii ne ñëpp mën nañoo génn football club boobule gannaaw bi nga xamante ne bokkuñu ci plan coach bu bees bi di ki nga xamante ne moom la ñuy wax Ronald Koeman. Buñ jógee foofu, dañuy tàbbi ci transfert ak mercato des Lions. Ki nga xamante ni moo di Mame Baba Thiam, nekkoon foofu la ci Kasımpaşa ci championnat bu Turquie, kayit xibaar baa ngi xam ne léegi officiel na, gannaaw bi nga xamante ne mu ngi doon am waxtaan ak kii football club yi di Fenerbahçe. Jamono kayit xibaar baa ngi xam ne officialisé nañ ko, kii di Mame Baba Thiam signé na ak football club boobule di Fenerbahçe nekk ci championnat bu Turquie. Moom Mame Baba Thiam toll ci 27 at, nekk foofule ca Kasımpaşa wala nekkoon foofule ni ki saison bi ñu génn sax mu dugal toll ci 12 bal ci 25 jongante yi nga xamante ne jongante na ko foofule. Jamono yi nag football club bii di Fenerbahçe signé nañu attaquant sénégalais bii di Mame Baba Thiam, toll ci 27 at. Loolu mooy li fi rusandi woon ci xibaar. Ngir bañ dara rëcc leen ci xibaar yi tàggat yaram yi, da ngeen di abonné rek ci seen bii di Sen Sport 221, the best sport channel.